Ay tur bi di Assane Fall, di taalibe Seydi Hadji Malick, yaakaar ko lool, yaakaar ko fii, yaakaar ko fa ni jëm.
Macha Allah. Alors jour Korité bi, imam bi dafa def woote, def appel pour ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw julli si, ku ci nekk def contribution 1000 francs. Mu mel ni loo xamante ni dafa jur coow tey. Est-ce que mën nañ ci am ay leeral ci li nga xamante ne mooy 1000 francs yooyu la?
Waaw sëñ bi, Sénégal moo doy waar, moo neexut a waxee. Nit ki da ngay wax, ñu dagg say wax, xool li leen si arrangé ñu dugal ko. Mais li mu wax, imam li mu wax yàgg na kaa wax te jurul coow lii. Man dama yaakaar ni kin fi gis muy Macky Sall jour boobu moo tax ñoom ñu réaliser noonu. Mais ak loolu lépp garaawul. Loolu moo tax tey ñu wuyu si ko. Loolu moo tax képp kuy taalibe Seex wuyu si ko tey. Ñi doon wax ñooñ sax jarul ñu leen di tontu, ndax ñooñu moom si loolu lañ dëkk.
Ndax mën nañ jàpp ne xaalis boobule ci poche imam bi lañ jëm, ndax ñu bëri loolu la ñuy yaakaar?
Non, loolu waxu ku daanu si sareet la. Loolu waxu ku daanu si sareet la. Mënoo taxaw di laaj xaalis boo xam ni ñëpp xam nañ ni yàgg na kaa laaj, yàgg na kaa laaj di ko yóbbul jumaa ji, yàgg na kaa laaj di ko yóbbul jumaa ji. Amul problème boobu. Jumaa yi Seydi Hadji Malick bi ñu koy tabaxal bi nekk Tiwaawan, yàgg na ka, yàgg na ko. Mais ñoo xam ni ay événement la ñuy bañ, ay événement nga leen di gis ñuy dugg di wax loo xam ni dara wóorul leen si. Gis nga sëñ bi, maa ngi lay wax, safara bëri na ñu fay fees. Wax lu la wóorul moo la fay dugal, wax lu la wóorul moo la fay dugal.
Tey li nga xamante ne moom moo doonoon xutba imaam bi ak li jëm ci wàllu manifestation, ndax nee na képp ku dee ci manifestation sawara nga jëm. Mu mel ni loolu tamit ñu bëri nanguwuñu ci li nga xamante ne moom la waxoon.
Waaw, non, lu wér la wax, ndaxte manifestation kenn yonent bi ba koy Yàlla di wax dañu ko wooteel xare ngir lislaam, wooteel xare ngir lislaam, mais waxu ko woon wooteel xare pour nit falu. Imam bi wax ji foofu la ko jëmale. Mais boo xamulee wala jàngu, da ngay yaakaar ni yow wala nga far. Boo faree moom lu la neex ngay gisee. Man sax yooyu bëgguma si noonu wax ay waxu politique yooyu, ndaxte man mooy loolu. Mais li ma fi indi, li ma fi gën a indi, muy woote jumaa yi sunu maam muy Seydi Hadji Malick. Ñu am si moom yaakaar trop àdduna ak àllaaxira. Di ñaanal sunu xalifa Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla may ko wér ba jumaa ji mu naanal maamam, Yàlla na ko eggale si jàmm, ñu ànd jiital ko mu julleenu si barke yonent bi. Ñun loolu moo ñu fi indi, mais du ay waxu politique ak lu keneen wax. Ñun loolu concerné wuñu. Ñun na Seydi Hadji Malick bëgg rek, na Seydi Hadji Malick bëgg.
Lancé ñi nga xamante ne ñooy jeunesse su Tivaouane ak ñi nga xamante ne ay tijaan lañu.
Li ma leen di lancé muy ñan topp tarixa bi. Tarixa bi ku ko topp di déglu say kilifa, doo mës a réer, doo mës a réer. Daan naa dégg Serigne Abdou Aziz Sy Junior di wax naan taalibe du gàggantikoo si mbedd. Nan bàyyi di gàggantikoo si mbedd. Ñun donnoo tënk, li ñu tënk mooy tarixa bi moo nu tënk. Te ku taaliba Seex ku ko musaan a xam si yar ak taalibe nga ko xamee. Bu nu demee bay def yenn yi, ñun jeunesse bi war na noo xoolaat suñu bopp. Di yàq alalu jàmbur, nga ne yow jullit nga, génnee si jàkka ñu woote loo xam ne jaru ko, nga dem yàq alalu jàmbur teg ko fan. Nan bàyyi yooyu, nan bàyyi yooyu. Jumaa ji kenn du ko politiser. Kuy bëgg looy politiser nga dem feneen, mais jumaa ji kenn du ko politiser. Ñun
Tey nan nga gisee contribution sëñ Mountakha bi nga xamante ni nee nañu moom it tamit contribuer na ci li nga xamante ni mooy construction jumaa ji?
Waaw, suñu kilifa boobu di sunu maam, ñoo ngi koy jaale. Ñoo ngi dégg waajuram bu ñoo ngi dégg soxnaam bu wàññeeku. Ñoo ngi ko koy jaale, ndaxte nit ku baax la sang boobu. Ñoo ngi ko koy jaale, di ko ko masawu. Ñoom ñoo far te ay mbokk lan, ñoo bokk maam maaram. Kon sotti seeg def si la. Ñoo ngi ñaan Yàlla dem bay tijji jumaa ji, xalifa bi jiital ko mu julli, mu jiite nu julle moom Serigne Mountakha. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def si barke yonent bi. Ñoo ay bokk lan, loolu moom ku siy dugg yow yaa siy des. Ay mbokk lan, ñoo bokk maam maaram Mbàkke. Leneen li ma siy wax di si dolli mooy Képp kuy taaliba Seex, woote xalifa bii mu woote jëmale ko si liggéeyu maamam bii mu naal, bul xeeb loo am, muy 100 francs, 100, bul bàyyi dara. Loo am tana lew, tana lew. Li ngay dugal si jàkka ji na lew, muy 100 francs, bul ko xeeb. Loo am, incha Allahu rabbi, Yàlla dina ko barkeel si barke yonent bi.
Incha Allah, waaw, jërëjëf.
Babacar Sy Mansour nag, li may wax si moom, day sama kilifa, di sama kilifa kilifa. Ku nekk xam na Assane Yade Medina, daayira bu mag mu yore woon ko fi, jiite ko fi. Bi mu génnee àdduna, muy sama maam Serigne Babacar Sy Mansour moo ñëw taxawu ko. Boobu Yàlla tegu ko ci xilaafa gi. Moo ko ñëw taxawu, jullee ko, jébbal ko sunu borom. Soxnaam bi mu wàccee liggéey, di sama maam bu jigéen tamit, ñëwul, mais moo yónni na Serigne Habib di doomam, mu taxawu ko, jullee ko. Kon ñun si kër gi lan bokk, si barke yonent bi, si kër gi lan bokk, si kër gi lan bokk. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér si barke yonent bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Dégg ngeen li nga xamante ne moom mooy kaddu gi, leer na ci appelu imam bi. Dañ ci wuyu ci li nga xamante ni moom mooy tabaxum jumaa ji. Alors ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy taalibe yi, mu ngi leen di ñaax ñu gën a déglu kilifa yi, parce que ñoom ay taalibe lañ te dañ leen tànk. Li leen tënk nag mooy tarixa gi, ba tax na yenn wax yi waruñu ko tontu, rawatina ci mbedd bi. Alors dañuy jël benn soxna bi nga xamante ni fekk nañ ko fii ci jumaa ji, muy mu ñëw ci contribution par rapport ak li nga xamante ne moom mooy appelu imam bi ci jouru Korité gi, ne képp kuy ñëw na nga àndaale 1000 francs ngir mën a contribuer ci li nga xamante ne moom mooy tabaxum juma fële ci Tiwaawoon. Waaye mu mel ni wax jooju day dafa jur coow, man na incompréhension la diggante imam bi ak ñi nga xamante ne ñooy askan bi.
Asalaamaaleykum waa Leral TV, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, suñu jullee ci yonent bi, sang sang yi, ñu ngi sant suñuy waajur. Tey nag dañoo ñëw fii, maanaam ñun dañoo bokk ci, man damaa bokk ci ñi dégg imam bi fa muy waxee, ndax laajalul boppam, néegu Yàlla lay laajal. Fan lay laajal? Tiwaawan. Te Tiwaawan, ku ko sant ku ne xam nga ko, seen ya fa ne. Kon fa tabarakallaahu, kon su wootee, ñun ay tànk jullit am yëg-yëg dañuy ñëw. Wax ji nag dañ koo rafetlu, ndax xam nga lu tax ñu rafetlu ko? Ku ñëw di la wax ne kaay sa fukk fukk ëpp sa benn benn, kooku mënoo koo fay. Te fu mu ko jëmee, wallaay la azim, say fukk fukk mooy ëpp say benn benn. Kon nag ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, te Yàlla na ko suñu borom def ci barke salaatul fatiha. Man de looloo mu indi sang.
Réew mi bëri na tension. Ngeen doon yaay, bu ñu waxee yaay nag mooy ñi nga xamante ne tey ñooy jur, ndax képp ku fi doon góor rek dafa fekk ne nga am yaay bi nga xamante ne moo la tette ba nga màgg. Alors tey boo leen attoo ci mbir mi, li nga xamante ne mooy tension politique bi, nit ñi war nañ leen mën a déglu, ndax yéenay suñu laay. Tey lan ngay wax ci situation bi nga xamante ne moom moo nekk ci réew mi?
Tey li ma nar a wax xale yi, en tant que yaay, en tant que tamit comme yaayu doomu daara, parce que man maay présidente yaayu doomu daara ca gox ba ma dëkk. Kon damay woo xale yi ci dal, damay woo ci xale yi ñu ànd ak seen xel di xalaat, di leen woo ci muñ, di leen woo ne fitna jurul dara, ndax bu doon fitna mooy jur dara, kon àddina gëw ma tey ndax dinañ ko tabax ba ñu agsi fii. Di leen delloo seen xel, ñu delluwaat ci yonent ci Yàlla Muusa, ba ko Yàlla suñu borom di ko yónni ci Firawuna, waxu ko dóoral, waxu ko toj leen. Lan la ko wax? Waxal ak moom ak yar ak teggin. Kon nag suñu borom moo fi teg nguur. Ngalawaay na xale yi xam ne nguur suñu borom moo koy maye. Cër googu nañ ko delloo suñu borom. Li la muñ, li la metti, muñ ko. Soo ko muñee ak façon boo koy muñee ak noo koy doxalee, nit nag mën ngaa révolté wu sax wax, mais mu ànd ak dëgg. Waaye toj, yàq, saaga, wax dëgg Yàlla, tey xamatuma ban Sénégal lañ ne, sincèrement, et ça me fait mal au cœur. Mais nag ma di leen woo ñu ànd ak xel ak xalaat, xool histoire, xam ne kenn defeewu ko woon nii. Bu fekk ne suñuy maam nii lañ ko.